Xaalam nu Jibriilu di sant Yàlla mi may Limaamu may yu rëy yu sella, jagleel ko xam-xami lu duniyaati, xamal ka ma mada wa ma sayaati, sellal ka jox ka laabukaay yu sella, jox ko nanuy sangoo cangaayal set la. Ndax jaamu Yàlla gu àndul ak set gaa, deefu ko nangu, faf ko def muy moy gaa. Looloo waral ma jóg di wax ngir Yàlla, di lay biire jullit ña gëm fa Yàlla, te mënunoo wéral cangaayal farata, xamunu yut lu ciy sunnaak luy farata. May wax di jéema naas lay saaya xalo. Waaw, waaw, may wax di jéema naas lay saaya xalo. Waaw, waaw, Ibnu Imaam Ilaay mi ñépp wóolu woon. Waaw, waaw, may wax di jéema naas lay saaya xalo. Waaw, waaw, Ibnu Imaam Laay mi ñépp wóolu. Baay Saxiir nee na moom la bindoon, yónnee ko kuy muxaddam ci yoonu Laayeen, ndeke booba day dem wuy ji Buur Yàlla te bëgg a yeesal lañu ko dénkoon, ndax nu mën di sellal. Ba mu yónnee lili cangaay ci réew yi ak ba mu wuy jee borom mbindeef yi, 4 weer la ak 25 ci fan negul, ma wax la ndax nga bañ a juum. Looloo ngi xew, looloo ngi xew gaaw bu yemboog 3 fan ci maamu koor, te moom mu jóg 20 fan yu teg 7 ya ca weeru kori waa, ca menn at ma mooy ca xëytalu weer waa, atam 1368 la njool ma dem, te moom 70 at ak 3 at. Lu ci appel bi, waaw, xanaa ñu bàyyi imam rek mu am lu mu ci sànni ci ay kàddu. Ay ca imam. Dangay wax ci kaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Laay Mamadou, Laay Maxtaar, Laay Saalihu, Laay Jabel. Xanaa barkeelu fi tuuti rek, ndaxte moor day defe naa ab yaat yim fii rotal rek, su ki am dégg-dégg ku ne doyoon na sëkk. Te sa xel dina am ci lu mu dem, te sa xel dina am ci jëmm yu mu dem tamit. Te jëmma jooja ka sa gën a siiw na sa bopp ba, muy doomu Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam ja, muy Seydina Mandione, bi nga xamante ne ab appam jige na pour mu wuyu ji boroomam, ka nga xamante ne moom la wóolu doyloo ko, te ñëpp a wóolu ko daa koy doyloo. Te àdduna tey ji firndeel na ni xam-xamam lu leer la, ku amoon fasaaxa la, ku maandu woon la, tey ku ragaloon boromam la woon. Te am si woon xàjj ak seen, loolu ay xutbaam firndeel na ko. Muy imaam ju siiw ja, ku maandu ka, ku ragal Yàlla ka. Muy imaam Mouhamed Sakhir Gueye, yàlla na nu Yàlla taas si barkeem.
Amin, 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 amin.
Fa mu nekk, yàlla na ko fa Yàlla dolli ay leer.
Amin, amin.
Defal ko mbooleem mag ña mu fekk ñëpp.
Amin.
Ak ña ko fa fekk si ginnaawam yëpp, yàlla na leen Yàlla defal ay leer.
Amin.
Jéggal leen. Yokk leen ay leer, yóbbu leen si àjjana yi kawe ya.
Amin.
Wane la leen Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam si mbégte.
Amin.
Ak kontante.
Amin.
Njaboot gi nu bàyyi ginnaaw, yàlla na si borom bi teg loxo.
Amin.
Te Seydina Mandione, lu tax mu daa koy doyloo woon, moom moo ko xam. Booba ñi fi nekkoon si ay sang bëri na. Ñi fi nekkoon ci ay góor Yàlla bëri na. Waaye lu tax mu tànnoon doomu Cheikh Jibril Gueye ja daan naka bindal lenn ci ibaadaat yi, nga daa kay tasaare ci mbooleem dëkk Laayeen yi, pour wane ni nii la ko sama baay jàngale woon, man tamit nii laa ko doon jàngale. Kon ñoom tamit lii moo war ñu daa koy roy ci moom. Mu di ibaadaat yooyu noonu, ku nekk xam na ni julli boo say jublu dafa laaj laab. Ku nekk xam na tamit Alxuraan, téere Yàlla bi, bala nga kaa yor dafay laaj nga daal di laab. Ku nekk xam na tamit yu bëree bëri si jaamu Yàlla yi, boo koy def, il faut dafay laaj nga daal di laab, daal di sell. Te laab googu la sa jiitu mooy tàqali ko sobe, te tàqali ko sobe boobu ba sa jiitu moom mooy sangu janaaba, ñu koy oowee sangu set. Ndaxte dafa bëri ay wuute si biir Laayeen yi. Ñii naan nii lañ koy defee, ñii naan nii lañ koy defee. Waxuñu nag bee moo gën wala bii moo gën. Waaye bii de fa mu jóge dafa wér, dafa leer nañ. Ndaxte fa mu jóge kan la? Imaam Mohamed Sakhir Gueye moo ko binde. Yàlla na Yàlla taas si barkeem.
Amiin.
Te moom bi mu koy binde, binde wu ko si coobere bakkanam. Waaye nag dakaa bind jóge, mu jóge ci ndigal. Ndigal loolu fu mu bàyyee ko muy xalifa yaa Rasulullahi ba si yooyu jamono, muy Seydina Mandione. Te Seydina Mandione ku xamoon, ku nekk xamoon na ne ku njàmbur la woon, ku ragaloon Yàlla la woon, ku maandu la woon, koo xamante ni amul woon xàjj ak seen ci mbiri diine, moom la woon. Te kooku Seydina Mandione boobu noonu, doomu kan la? Buñ ko waxee xel yëpp day dem si moom. Tarbiyu na magam, tarbiyu magam, tarbiyu magam, ba magam ba jot ngërëmul magam, muy Seydina Isa Ruhullahi. Te Seydina Mandione boobu doomu kan la? Moom ak Seydina Isa ñoo bokk benn baay, muy doom si Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Kon bu ñu waxee sangu janaaba bii, ci moom la jóge. Kon xol yëpp war naa am settantal, xol yëpp war naa am ak dal, xam ne sangu sarata far, sangu set bii muy janaaba bi lu wér la, te fu wér la jóge. Parce que ñooñu duñ waxee si seen coobare bakkan. Lu nu waxe lu ne fan ko jële dëggal, te fan ko jële boo ko toppee chaîne bi dafa dem ba si Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Te Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam moom du waxe si coobare bakkanam. Wa maa yantiqu anil hawa. Moom lu mu wax lu ne, Yàlla rek moo ko ko sol, moo ko ko wax yu waxloo ko ko, mu daa ko rotal si mbooleem jaam yi. Kon loolu dafa nekk loo xamante ni doy na si fàttaliku Seydina Limaamu, doy na si fàttaliku tamit muy jëmm ji nga xamante ni tey jii mooy bis bi nga xam ne moo tombeek mu am 20 at ci biir suuf. Muy al imaamul aadilu al taqiyu, muy kan? Muy imaam bu maandu ba, bu ragal Yàlla ba, muy imaam Saxiir, ku amoon fasaha. Fu mu musa ñu bëri daan nañ jóge ci ay gox yu wuute. Ngir lan? Ngir teewe xutbaam bu jumaam. Ngir xutbaam benn la woon ci xutba yi. Fu mu ko musaa yëkkati fu ne ba ne Yàlla nee na, yonente bi nee na, li mu si daan tekk bu daan digle ak a tere, toujours si boppam la ko daan tàmbalee. Usikum wa nafsi awalan. Ku nekk miin naka si ay xutbaam. Maa ngi leen di dénk te njëkk dénk sama bopp. Kon dénkaan na loolu da ko daan tàmbale si boppam ba pare. Day mel ni moom boppam lay njëkk a waar. Ba pare daan ne kon yow Imaam Saxiir yaa war a jiitu si lii. Daa koy rotal si mboolem jullit ñi. Te it xutbaam yooyu daawul génn lu dul Yàlla nee na, yonente yi nee na, ak borom xam-xam yi nga xamante ni ñoo siiw te ragaloon Yàlla te maandu woon nee nanu. Si loolu rek la ko ay waxam si la ko daan tënke. Kon loolu dañ ko fi doon rotal. Kon Imaam Saxiir liñ si mën a wax bëri na.
Wallaahi.
Liñ si mën a wax bëri na. Géej la goo xamante ni daal, tànqasi sa morom tànqasi taxul mu jeex. Da ngay wax rek ba bàyyi, ba sonn rek daal di bàyyi, wala nga wax ba nar a xaabaabal rek daa di bàyyi. Kon njaboot gi nga xamante ni moom la fi Yàlla bàyyi si ginnaawam, te njaboot gi buñ ko waxee moom njabootam dafa yaatu. Nekkul ni doom yi moo tax ñuy wax, waaye képp koo xamante ni yaa ngi roy ci moom, bokk ci ahlullaahi wala nga bokk si julliti àdduna bi yëpp wala si ummatu Seydina Muhammad, jàppal ni si ak njabootam nga. Parce que moom ñëpp la daan digal lu baax, ñëpp la daan tere di leen soriloo lu bon. Kon dañuy sant Yàlla rek. Tey gën a Roy ci ay mbindam at ay ndénkaaneem yi nga xamante ni moom la fi bàyyi. Yàlla na nu Yàlla taas si barkeem.
Amiin, amiin.
Si barkeb Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam.
Amiin, amiin.
Yàlla na suuf oyof ci kawam.
Amiin.
Yàlla na ko Yàlla dolli ay leer fa mu ne.
Amiin.
At ay martaba. Yàlla na ko Yàlla wane lay soppeem ba, xaritam ba, Seydina Limaamu Mahdi alayhi salaatu wasalaam. Si mbégte nag. Yàlla na ko Borom bi wane la si mbégte.
Amiin.
Defal ko mag ñam fa fekk ñëpp.
Amiin.
Ak mag ña ko fa fekk si yëpp. Ak mboolem ahlu laay ñëpp, mboolem jullit bu ko fa fekk rek.
Amiin.
Yàlla na si Borom bi defal leen xéwal fan ne.
Amiin, amiin, amiin.
Njaboot gi mu fi bàyyi si ginnaawam nag. Te njaboot gi, ni ma ko waxee rek, mooy yaatu na. Yàlla na si Borom bi teg loxo.
Amiin.
Defal leen sutura sudul xaw yi ko àdduna ak àllaaxira.
Amiin. Amiin.
Comme na mu ko daan ñaane. Yàlla na ni Yàlla defal sutura gudul xaw yi ko àdduna ak àllaaxira.
Amiin.
Defal ñu ak ñeewante goo xam day jóge si Borom bi subhaanahu wa taala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Laay Mamadou Laay Maxtaar Laay Saliou Laay.
Déglul ba xam lu ci sunnaak luy farata, ndem yaa ngi jëm ci def cangaayal farata. Imaam Saxiir Gay ni déglul ba xam lu ciy sunnaak luy farata, ndem yaa ngi jëm ci def cangaayal farata. Am nay ci way xam yi ku wax ne ku xamul luy sunna yaak farata, kooka sanguwul, ndax am tojam setul, cangaayam nen la, te mbooleem julliyam ca julli ñeen la. Am nañ ñi ñoom ku wax ne it ndem sangu nga, nanuy sangoo set, juumuloo ca set nga. Ndem xam nga ni cangaay li santeb Yàlla bu war ci bépp jaam bu gëm Buur Yàlla. Waxal ni faratay cangaay juróom la, yéena ja booy dugga ca biir cangaay la. Méng la cër ya, lim ko mooy ñaareel ba, ragga ga mbooleem cër ya mooy ñetteel ba, mate la cër ya ñëw na di ñeenteel ba, xalil karaw ga moo matal juróom ba. Sunnay cangaay la mooy nga njëkke loxo ya, raxas ka ba ca tikkukaayu jara ya, balaa nga leen di dugal ca ndab la ñetti yoon, raxas sa biir bën bëni noppa ñetti yoon. Galax ndikook sarax ndiku yi sunna la, leneen lu des xamal ni lu ñu soppala. Bu dee ku lettu soxlawul muy firee ko ci buy raxas boppa ba, waaye war na ko mu jël ca ndox ma def bu baax ca lette ya, bës ka ba der ba tooy ca suufi lette ya. Alhamdulillahi bala nu jóglu woon, matee ci nas la Seydi Isa ya xaloon, maanaam bu way wi mat bu sella. Nan sant Baay Laay mi nu teeroo taani, taalam ba leeral na sawoo ki bul daani. Ñuy ñaan ci Yàllam ndimbalam ba ni matal lile cangaay ci fépp fu ñu ko waral ak fu ñu ko sunnaal. Wasallallaawo amin, ak fu ñu ko sunnaal. Wasallallaawo ala nabi wa alihim kirami. Yàlla nu Yàlla fay Limaam Saxiir.
Amiin, amiin.
Barka Baay Laay ak Seydi.